Am nañu mbégte ak kontaan, mbokki internet yi bàyyi xel SBT Média. Tey ñu ngi fii nii Fass, seet si ki nga xam si ne nii moom mooy Baye Demba. Kenn dootu ko présenté nag ci biir réew mi, rawatina bitim réew. Ñu jëm si événement bu mag muy le 28, mais bala ñu ñëw si le 28, dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokki internet yi, après ñu ñëw si waxtaan bi. Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, dama ne maa ngi di fay bu baax. Waaw, SBT Média, di kontaan lool ci teewaay bi. Ah, vraiment di nuyu Sénégal gépp, surtout kilifa diine yi, di nuyu sama yaay bu baax, Aji Daaru Mbay, di ñaanal sama baay Alaaji Beseng, Yàlla na suuf oyof lool ci kawam. Di nuyu bu baax njiitu réew mi nag, muy suñu président Macky, ñu jabaram bu baax boobu, madame Faye Sall, di wax naan Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi, waaw.
Jàmm yàgg ci réew mi, amin. Di nuyu ki nga xam si ni moom mooy Malick, di ko jox wàccuwaayam baax, di nuyu nag mbokki internet yëpp, rawat na waa diaspora bi nga xam ne dañu bàyyi xel SBT, di ko wéttali ko ci jamono ji nga xam si ni nii dëkk bi activité yu bëri taxaw na. Tey Baye Demba lan seet, mais ci lu gàtt rek, booy doon xamale ak Baye Demba ak virus bi nga xam si ni ginnaaw bi nga xam si da nga am ndono si li nga xam si ni moom ngay def, maanaam am nga yeneen activité yoo xam si ni bi nga nekk xale doon nga ko def, amaana lu bokkut ak li nga xam si moom mooy tëgg bi ak way bi nga xam ne yaa ngi koy def.
Waaw, tey Baye Demba, xam nga day doomu Medina, juddoo Medina, yaroo Fass, doon géwal, teg ci fier lool ci li ma doon, ndax mooy li may wax rek, xam nga jaar-jaaru ndaw moom, ñun da doon fo bi nekkee xale, ndax sunu xol fa la njëkk a tojee. Moo tax xam nga yenn yi pour nga dugal ñu ci daal du yomb. Après ñu xam ki ñu doon nag, ah, teg ci doon doomu réew bi, doon bat géwal, kookoy Baye Demba, am mag ju am valeur muy Mbaye Dieye, mu def ci ñun aar. Tey nee naa bu ma ñemee ba ne ci kaw seen imposé wu, kooko ci mbay laa ko jëlee nag, ah, doon nag caatu seng-seng, juddoo Medina, yaroo Faas, fo nag, ndax dawal nañu mbege, dawal nañu pono, lu ne daal def nañ ko. Waaw, kon jaar-jaar baa ngi noonu.
Est-ce que Baye Demba am na beneen métier bu bokkut ak tëgg ak taas yi nga xam ne moom lay def?
Ñun nag mooy li may wax rek, Yàlla moom bi muy bind doomu aadama jaam new fa. Tey danoo màgg fekkee lii ñu nekk ci nag, mu yóbbu nu fu ne ci lii nag mooy suñu liggéey, ndax leneen, ndax bu ñu duggee ci leneen rek dañ koy jéem rek, waaye duñ ci sori. Lii nag ci li nu borom bu xiir te doonu lu bon nag. Waaw, ñu ci yor nañ ci suñuy doom ba yor ci suñuy soxna.
Ñëpp àdduna wër nga këpp xam nañ ne macha Allah yéen a ngi ciy liggéey liggéey bu am solo, mais fi li ma bëgg ñu xam rek mooy ndax Baye Demba jaar na si téere wala mécanicien wala menuisier, wala yu mel noonu, c'est-à-dire que loolu laa bëgg.
Baye fi mu jaar mooy école des arts. Man école des arts laa jaar, jàng fa li ñuy wax naan solfège ci musique. Man dama jaar école des arts, foofu daal laa jaar. Leneen nag moom, waaw, mooy loolu, mais man école des arts laa jaar.
SBT Média la, seen émission Nay Riir, ñu dalal ki nga xam si moom mooy Baye Demba. Léegi ñu arrêté tuuti si ginnaaw, di ñaan suñu borom xaar leen aljanna, mboolem suñu way dawlu yëpp, ku si mel ni sa wajur, suñu maam Alaaji Weseng Fay ak Alaaji Doudou Ndiaye Coumba Rose ak mbooleem ndaanaan yi nga xam si ni ñi ngi woon ci réew mi, àdduna daa leen bàyyi xel te ñu jiitu, di ñaan suñu borom yërëm leen te xaar leen aljanna yu kawe ya ak mbooleem ña leen fay fekk ñëpp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mais ñu arrêté tuuti si Ndongo Lo, sa diggante ak Ndongo Lo, naka ngeen xamante woon ba ànd ci li nga xam ne moom mooy groupe Jàmm?
Waaw, Ndongo ñi nga xamante mooy comme ni ma koy waxee rek, Ndongo bi ñuy xamante, ñi ngi xamante ci simba, mooy mu dem woyal Pam Ngom, mënoon na woy lool. Yves ñaa dem mooy Ndongo di aaw, mu yoroon voix bu garaaw boo xam ni, xam nga, ñu dem daje Gueule Tapée, bari na ay Liberté 6, dem daje Rue 11, fépp lañ dem daje. Après foofu nag ci la xamante bi mu bëggoon Menga. Menga mi ngi dëkkoon fii, ndam si Yàlla si, moom it mënoon a way. Tey ñi ñoom papa laay xam nañ li may wax ndax ñoo dëkk. Mu bëggoon mu foofu la daal xamante bi daal, xam nga. Après bu ñu demee ba ci simba bi, Pam Ngom damay woo, ma dugg jël sabar yi tëgg foofu. Noo nga gis ma, xam nga, relation bi di daw, ñu dem daje cosaan.
Youssou disee maag moom ñu ne ci suuf. Youssou disee ba mu yàgg mu ne Mbaye Dieye, incha Allah bu ma amee groupe, Baye Demba moo may tëggal. Foofu nag fa la xamante bi di dem, di dem, di dem, di dem, di dem, di dem ba benn jour mu woo ma nag, jiili woo ma nag, xam nga, benn samedi ne ma tey il faut nga jouer ak Ndongo. Waaw, boobu Pikine la woon. Mu dugg ci biir soirée ba nag toj ko. Foofu nag xamel bi nag ci la dem bay Yàlla def li muy def. Tey bu nu ma saanaan na mag moom tourné, Ndongo yére bi may sol, Ndongo moom la dem sol. Bu ma simee ma sol, bu simee ma sol, ñu dem bokk néeg. Ànda boobu doonoon dëgg nag, comme li mu daan wax naay comme ni Youssou Ndour may mel ak Mbaye Dieye. Mu bëggoon loolu ba loolu demoon ba sax ñu dem ba ci biir nag, ma dem tëgg, mu ne ma il faut ngay imposer wu nag. Waaw, comme ni Mbaye ji def Super Étoile, ngay tëgg en même temps ngay waxaale. Loolu poussé ma ci, loolu daf ma ci poussé ba mu sax. Ndongo Lo nag doonoon ku baax, doonoon taalibe Serigne Fallou, bëggoon Serigne Fallou lool ak groupe Jàmm. Di leen nuyuwaale, di nuyuwaale Pikine ga mu dëkk, di ko ñaanal suuf oyof lool ci kawam. Bëggoon noonu nag mu yàgg fi, mais bur Yàllay xool li ko neex mu def ko, te kenn du xëccoog moom. Jam jaale mi si jaaj Masamba nee na Fall ko du jeng mu faanu mbee. Ndongo ma nga Tuubaa di nelaw, sama waa ji.
Ki ñu invité muy ndaanaan Baye Demba la, mais ginnaaw bi nga xam si ni làqu na, amoon ngeen yéene am projet wu groupe bi continuer dox, ngeen wut beneen lead vocal teg ko ci kanam. Ci projet boobu noonu, nan ngeen def ba projet boobu noonu, maanaam fi ngeen ko bëggoon mu àgg fa, mujj fa àgg?
Tey xam nga Ndongo lay wax naan Ndongo, macha Allah, Yàlla da ko mayoon. Tey groupe Jàmm ñi fa newoon ci Ndongo Lo dafa bari. Après Ndongo yi di feeñ, ñi muy xam nga Ndongo ñi mu dem nduro nduro waale Ndongo yeeg. Amoon na sam benn gaan bu dëkk Cambérène, Maseer. Kooku boo ko gisee bu taxawee ci kaw seen sol mbaxane, da nga naan Ndongo moo taxaw. Ma koy nuyu. Bi ñu demee ba ci biir, sama rakk bu naa Jibi Sëy, tey moom laa njëkk a woow. Moom day woy comme Ndongo Lo. Xam nga ñu dem, après ñu dem commencé di Ravin, ñu dem ba ci biir musiciens yi ñii, xam nga, ñiy tukki, ñii Angleterre, ñii Paris. Mu dem après ba groupe bi, xam nga, ñëpp a dem daal, comprendre nga. Mais biñ demee ba Ndongo génn, defoon nañ benn morceau ci El Hadj Ndiaye studio 2000, ñu dugg ko ci biir defaraat ko. Mais li Yàllay def rek, xam nga. Mais groupe Jàmm ba léegi man mën naa ni tasul. Tey boo leen woowaatoon ñu tëgg suñu répertoire yëpp, fan dem jaar fa la ñuy jaar, ndax loolu mi ngi fi dañul. Waaw, ñu ngi ñaan nag benn jour, di ñaan nag benn jour ñëw, xam nga, groupe Jàmm lépp dajaloo, parce que maa ngi ci dem waxtaan ak Jili. Loolu maa ngi ci dem waxtaan ak Jili, te incha Allah dina am.
Donc comme ni nga ko waxee, musiciens yi ñu ngi fi, claviers yi ñu ngi fi, maanaam orchestre bi yëpp ñu ngi fi. Donc benn problème rek ngeen am, mooy problème lead vocal, maanaam ku nekk si kanam comme Ndongo Lo ni mu daan def mu continuer. Donc actuellement nii, est-ce que am ngeen xale boo xam si nii seen xel dem na si moom, koo xam si nii jàpp ngeen ne bu ngeen ko tegoon ci kanam dina mën a maanaam li public bëgg dina ko mën a def?
Waaw, maam Cheikh mi ngi fi. Maam Cheikh bokk ak Ndongo ndey ak baay, muy caat, mi ngi fi. Loolu bu ñuy dem ba koy teg tey, dañ ciy waxtaan, xëcc ko ci biir. Am na ñeneen ñun ci invité waale, mais moom bu ñu dem def loolu, moom la ñuy jiital, ndax li ne ci Ndongo yëpp mi ngi ci moom. Waaw, ndax dafa tarbiyu. Mooy li may wax naan li nit ki jàng ak li nit ki donn mënul doon benn, ndax li nga nàmpa deret lay doon ci yow. Comme ni mu ko daan waxee rek, ñu ngi ñaan nag benn jour nag loolu am, incha Allah dina am. Ay waxtaan la rek.
Donc maa ngi nuyu Djili de passage, di nuyu Yves Niang, muy ñaar ñoo xam ne kenn mënul wax Ndongo te doo leen tudd, muy Yves Niang ak Djili Niang ménagère. Fan yee si ginnaaw dégg nga fi coow li si Djili def fi benn sortie depuis États-Unis, maa ngi koy nuyu de passage, jëm ci Yves Niang. Yow en tant que koo xam si nii xam nga ñooñu ñett ñooñu ñëpp, xam nga leen, miin nga leen baax, Ndongo di sa grand ak ñoom Yves Niang ak Djili, xam nga leen baax baax. Donc tey coow loo si judd noonu tey, lan nga ñu mën a wax?
Waaw, xam nga coow loolu moom, xam nga coow loolu bi mu amee ba tey sax dugguma ba ci biir sax ba dégg sax li Yves wax. Comme sunu waajoon nga xam ni moom la borom bi jël muy Ndongo, Mën na gën a rafet daal. Ah, nit ki bu dëddoo àddina na wax ji rafet. Munuma ci xuus nag ba ci biir. Li ma ciy wax daal mooy comme Ndongo dafa dëddoo àdduna daal, nit booy wax ci moom daal, xam nga na doon lu rafet rek, ndax ñoom ñaar la woon ba dara du dara. Ah, Yves doomu Pikine la, Ndongo doomu Pikine la, Jili doomu Pikine la, xam nga. Kon foofu dara lu ñaaw waru fa am, lu rafet rek fa war a am. Moo tax man foofu bu ma ciy wax moom lu rafet rek laa ciy wax.
SBT Média la, seen émission Nay Riir, di leen wax ne abonné leen, ngeen bës seen touche cloche notification, bu ko defee vidéo yi nga xam ne SBT mi ngi koy dugal ngeen mën si ànd ñun.